بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu sante Yàlla subhanahu wa taala, julli ci yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ñu fas yéene rek dellusiwaat ci li ñu tàmbali woon démb, muy leeral wile téere bi nga xamante ni borom da ko jagleel dundub yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Bu ñu fàttale ko, mbokk jullit ñi, démb, gannaaw mbambastal bi mu mbambastalee sant ci borom bi subhanahu wa taala, julli ci yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, xamal ni li ko tax a jóg mooy rëdd dundub yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Gannaaw loole tàmbale woon na wax ne yonent bi kañ la juddu. Mu waxoon ni yonent bi mu ngi juddu ci weeru gàmmu ba mu amee 10 fan ci at bi ñu tuddee atum ñey. Loolee la jiital, mu ne nag waaye li gën a siiw ci borom xam-xam yi moo ne yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi mu ngi juddu ci weer woowee di weeru gàmmu ba mu amee 12 fan ca bésub altine ba fajar xare. Waxoon nañu, mbokk jullit ñi, bu ñu fàttale ko ni loole aw werante da ci am ci borom xam-xam yi. Waxoon nañ ni am nay wax, ñenn ci borom xam-xam yi nee nañu yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi mu ngi juddu ci weeru gàmmu ba mu amee 2 fan, ñenn ni ba mu amee 6 fan aw 8 fan, mu amee 8 fan, ñenn ñi ne ba mu amee 9 fan, ñenn ñi ne ba mu amee 10 fan, ñenn ñi ne ba mu amee 12 fan. Waxoon nañ la ne ñenn ci borom xam-xam yi nga xamante ni seen xam-xam dafa màcc ci topp daw jant weeg weer weeg biddéew yi, ñu tudde leen ci arab falaka yi. Ñooñu dañu wax ni yonant bi, bu ñu xoolee at woowee mu judd, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, munu cee juddu bis boobee ñu wax mooy fukkeelu fan wi ak ñaar ci weeru gàmm, loolu mënta nekk. Waaw, waxoon nañu li tax ñu wax loole, xam naa ku dellu rek ci li ñu taataan daal di koy enregistré di nga ca fekk loolu. Waaye waxoon nañ ni tamit ni amu fiil boobee di atum ñey boobee, li tax ñu tuddee ko loole, leeraloon nañu loolu. Comme it nu ñu leeraloon ni werante doxul ci diggante borom xam-xam, amul werante ni yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bisub altine la judd, ndaxte bañ ko laajee ci xadiis woor gi muy woor bisub altine, dafa leen wax ne bis boobee ca laa juddu, zaaka yawmun wulidtu fiihi, te bis boobee lañ ma yónni, bu'istu fiihi wa unzila fiihi alayya, te it ci lañu wàcce ci man yonante gi muy Alquran. Fii nag dafa ne tuluu fajrihi, mooy bis boobee muy juddu moom yonante bi, mu ngi juddu salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ba fajar xare, ba fajar xare. Loolee nag, mbokk jullit ñi, aw werante la ci borom xam-xam yi. Ñenn ñi dañ ne wulida laylan, wulida laylan, ñenn ñi dañ ne guddi la judd moom yonant bi. Ñenn ñi ne déedéet, wulida inda tuluui alfajr, mu ngi juddu ba fajar di xar, comme ni nga xamante ne borom téere bi noonu la ko waxee. Mu ñaari wax, ñi ne ci guddi la juddu moom salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ñi ne déedéet, ba fajar di xar ca la juddu. Loolee nag moo gën a wér, te mooy lii borom téere bi indi. Li kat li tax mu gën a wér mooy ni maamam di Abdul Muttalib, maamam di Abdul Muttalib dafa ba yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi judd, Ba mu juddee dafa ñëw di xabaare loole Quraysh, di leen wax ni moom am na doom. Mu ne leen: wulida lii al layla, xel nañ bàyyi xel bu baax wax ji, wulida lii al laylata maa subhi mawludun, wulida lii al layla maa maada asubhi mawludun. Mu ne Yàlla wërsëgale na ma, wala boog wërsëgale nañ ma tey ci guddi, mooy ba ak fajar, ba fajar di xar, ba fajar di xar, mooy ne guddi gi ba muy jeex ba fajar di xar, Yàlla wërsëgale na ma aw doom, aw doom muy kan? Muy yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Waaw, yonent bi nag mu ngi judd ci atum ñay boobee. Moo tax kenn ci maasam yi di ci saxaaba yi, muy Qays Ibnu Maxrama, Qays Ibnu Maxrama, kooku moog yonent bi ñoo maase. Qays Ibnu Maxrama radiyallahu taala anhu day wax ni: wulidtu wa nabi, wulidtu ana wa nabi aama fiil. Qays ibn Maxrama, Qays ibn Maxrama dafa ne: wulidtu ana wa nabi aama alfiil. Dafa ne man ak yonent bi alayhi salaatu salaam ñu ngi juddu atum ñeeyoo, atum ñeeyoo. Loolu moo nekk li nga xamante ni moo gën a siiw. Gisoon nañ ni loolee buñ koy nattable ci tey jii ni ñuy nattee ñun, mooy calendrier yi ñu am, tuddee ko janvier, février, mars ak yu ni mel. Juddub yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, buñ ko doon nattee ci loolu, dañuy wax ni moom mu ngi juddu ci 20 fan ci weeru avril, ci 20 fan ci weeru avril, ci ban at? Ci atub 571. 500, tubaab di ko wax 20 avril 571, ci lay juddu moom salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Mu waxoon nag ne gannaaw laata muy juddu moom alayhi salaatu wa salaam, ki di baayam di Abdallah faatu woon na, faatu woon na. Abdallah mooy Abdullah ibn Abdul Muttalib, kooku mooy bàyyi yonante bi alayhi salaatu wa salaam, Abdullah ibn Abdul Muttalib. Abdullah ibn Abdul Muttalib nag muy bàyyu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba muy gaañu, yonante bi alayhi salaatu wa salaam, li gën a wér, ndax am na ñaari wax, kon nu ko Ibn Qayyim di waxee ci Zaadul Maad, ñenn ñi dañ ne ba muy gaañu yonant bi amoon na ay weer, yonant bi amoon na ay weer. Moo ne ginnaaw bu yonant bi ganee àdduna salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ci la bàyyam boobee di Abdallah gaañu. Ñenn ñi loolu la ñu wax, waaye li gën a wér mooy ni ba muy gaañu yonant bi alayhi salaatu wasalaam boobee ganagul àdduna. Moo tax Qays ibn Maxrama boobee di saxaabi, moo yonent bi ñoo maase, dafay wax ni tuwuffiya abuhu wa ummuhu xubla bihi, tuwuffiya abuhu wa ummuhu xubla bihi. Mu ne baayam di Abdillahi gaañu na, fekk nag ndeyam di Amina ëmb ko moom salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Abdullah ibn Abdul Muttalib nan la gaañu? Abdullah ba mu amee 25 at ci la jël soxna di Amina bint Wahbin, bint Wahbin ibn Abdul Munaf, ci la ko jël. Ca yooyu fan yooyu nag, comme ni nga ko xamee, arab yi doon nañu génn di tukki di dem Sham ak tamit di dem Yaman, mooy rihlatayni, rihlatu shita ak rihlatu as-sayf. Mooy ni jamono tàngaay dañuy dem fële ci Sham, dañuy dem fële ci Sham, mooy côté Syrie ak Liban ak Jordanie, dëkk yu ni mel, Palestine, jëndi foofu ay marchandises indi ko Makka. Côté jamono seddaay, jamono seddaay dañuy dem ca janub, ca seen bët saalum, dem mu Yaman, jëndi fa ay marchandises indi biir Makka. Loolee nag yàgg na ñu koy def. Abdallah nag ci yooyu la nekkoon, dafa génn ci iir, Xaraja fi iirin min iiraati Quraysh. Iir buñ ko waxee mooy ay gëléem yoo xamante ni dañ koy sëf def ci ay marchandise di jaay tijaara, loolu muy iir. Abdallah di ci génn nag moom, ñu dem Sham. Bu demee Sham ba ñuy ñibbi si nag, aw feebar dab ko ci yoon wi, mu feebar. Ba mu feebaree, ñoom dañuy aw Medina. Bu ñëwee ba Medina, mu ne leen bàyyi leen ma fii ca ay mbokkam foofu muy Bani Najjaar, ndaxte comme niñ ko xamee, kii di Hashim di maamu yonant bi. Xam nga yonant mooy kan? Muhammad ibn Abdillah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim. Hashim boobee dafa jëloon soxna Madina ci lan? Ci Bani Adi ibn Najjar, Bani Adi ibn Najjar. Foofee mu am ca doom bu tudd Abdul Muttalib, muy Shaybatul Hamd, noonu la tudd. Abdul Muttalib noonu la tudd, Shaybatul Hamd. Shaybatul Hamd boobee di Abdul Muttalib nekkoon biir Madina, nekk bi fa la yaroo, fa la yaroo. Dañuy wax sax ci téere taarix yi, bu doon foo ak xale yi da leen di daaneel, da leen di daaneel, bëreeg ñoom di daan, bëre yàgg na, bëreeg ñoom di leen daaneel. Bu leen daaneelee nag, day wax ni da doon bàkku ne moom doomu kii waa Quraysh. Fa la nekk daal, nekk nekk ba jëmm jamono Hashim gaañu, Hashim gaañu, bàyyi taxam di Muttalib moo dem jëli ko. Ba mu ko jëlee indi ko. Li tax ñu tuddee ko Abdul Muttalib nag, am na ay wax, bokk na ci wax yi ni moom deram weexul woon weextaal, dafa am fii sumra, sumra. Léegi nag Muttalib da ko tegoon ci ginnaawam di ko indi, di ko indi. Nit ñi buñ ko gisee jàpp ni jaam la, ndax der wi ni mu mel. Loolee bokk na ci wax yi ñu wax, am na yeneen wax ba tur boobee des ñu tuddee ko Abdul Muttalib. Kon boog Abdul Muttalib ndeyam waa Medina la, te Abdul Muttalib moo jur kan? Abdallah. Abdallah ba mu feebare ba yegg si Medina, mu ne nañ ko bàyyi si mbokkam yooyu muy Bani Najjar. Ñi mu àndaloon daal di dem Makka, ñi mu àndaloon dem Makka, mu nekk foofu feebar, faat nag Yàlla moom ko foofu. Fale Yàlla moom ko foofu, mu gaañu foofu. Ba mu gaañoo foofu nag, ñu suul ko foofu ci baytu Annabiga. Annabiga kookee kenn la ci Bani Najjar, ñu suul ko foofu. Ba ñëy mu àndaloon jóge Sham yeggee Makka, wax baayam muy Abdul Muttalib ne ko Abdallah de, bàyyi nañ ko fële, dafa feebar mag Madina. Booba Medina Yathrib la tuddoon, bàyyi nañ ko Yathrib. Ca loolee nag baayam di Abdul Muttalib yónni taawam muy Alxaaris ibn Abdul Muttalib, Alxaaris ibn Abdul Muttalib. Alxaaris boobe ba mu ñëwee Medina, ñu ne ko ah, sa rakk ji de gaañu, suul nañ ko fi, mu dem. Loolee noonu la Abdallah gaañu biir Medina, ñu suul ko foofee. Looloo tax mu ne gannaaw loolee nag, laataa yonant bi alayhi salaatu salaam di gane àdduna, ci lu gën a wér ci waxu borom xam-xam. Waaw, defe naa fii lañ yemoon. Ah, waaw, démb am na leen rek lu ñu fàtte, mooy ba ñuy wax alxaaliq ak albaari ak almusawwir. Defe naa musawwir waxuñu dara la, ah, waxuñu dara. Aywa, almusawwir, waaw, almusawwir, alxaaliq. Alxaaliq waxoon nañu mooy lan? Almuqaddir. Ah, bu ñu ko boolee ñett yooyu, bu ñu ñëwee bu ne day am maanaam, mais bu benn si ñoom rek ñëwee day ëmb lépp. Ah, waxoon nañu bu ñu ñëwee comme ci aaya bi, aaya bi ñëw ci suratul Hashr, bu boobaa alxaaliq mooy almuqaddir. Waxoon nañu albaari mooy almunaffid, ah, almujid, almunaffid li ma qaddar, mooy ki nga xamante ni nag li mu dogal da koy jëmmal, def ko mu jëmmal ko, nekkal ko. Ama al musawwir nag mooy al muxattit, mooy taxtit wa taswir. Xam nga tey jii doomu aadama bu nekkee ci biiru ndeyam, ne ko ñu ëmb ko ci biiru ndeyam, dina am jamono joo xamante ni Yàlla subhanahu wa taala koy jox benn forme, jox ko benn forme, melokaan Bët yi nu muy mel, bakkan bi nu muy mel, gémmiñ gi nu muy mel, yu ni mel. Loolu mooy tax, moo tax mu ne huwa alladi yusawwirukum fil arham, yusawwirukum fil arham. Moo lay mooy ak taxtiit wa taswir, mooy ni jox ko benn forme la. Loolu mooy musawwir. Leer na de? Waaw, leer na loolu. Ay, bismillah. Kon def naa leer na, wala ñu laaj nasabu yonante bi, wala ñu dem ba jëm, ah, nasabu yonante bi. Def naa mun arab yi mun nañ ko bàyyi yem ci wolof bi rek. Ah, waaw, dañuy def nii, def wolof, bu ñu demee kër dañu enregistré ko ci arab, def ko ci canal bi. Def naa mooy gën pour temps bi, pour temps bi. Def naa loolu mooy gën a mucc ayib daal. Ñu yam rek. Ah, Jaafar, Jaafar, naktafi bi wolof yi wala kilahuma. إذن ذكرنا بعض النقاط التي مرت بنا أمس في مولد النبي صلى الله عليه وسلم واليوم الذي ولد فيه والشهر الذي ولد فيه. وذكرنا أنه عليه الصلاة والسلام ولد عام الفيل كما ذكر الناظم رحمة الله عليه، رحمة الله عليه. ويؤيد هذا ما ذكره الصحابي الجليل قيس ابن مخرمة، قيس ابن مخرمة قال: ولدت أنا والنبي صلى الله عليه وسلم عام الفيل. ولدت أنا والنبي صلى الله عليه وسلم عام ماذا يا شيخنا؟ عام الفيل. هذا من الأدلة التي تؤيد وترجح كونه عليه الصلاة والسلام ولد في ذلك العام. وذكرنا الأقوال التي قيلت، خمس أقوال التي قيلت في عين ذلك اليوم. منهم من قال يوم الثاني من ربيع الأول، منهم من قال يوم الثامن، منهم من قال يوم التاسع، منهم من قال يوم العاشر، ومنهم من قال يوم 12. وذكرنا أن بعض الفلكيين ذهبوا إلى أنه لا يمكن أن يكون مولده عليه الصلاة والسلام يوم 12 لما ذكرناه سابقا، لما ذكرناه سابقا. وكونه ولد يوم الاثنين هذا متفق عليه لما رواه مسلم لما سئل عن صومه يوم الاثنين، هذا أيضا ذكرناه. فهنا الناظم قال طلوع فجره، طلوع فجره، فذكر أنه عليه الصلاة والسلام ولد وقت طلوع الفجر، وهذا فيه خلاف، هذا فيه خلاف. ومن أهل العلم من قال ما قاله الشيخ من أنه عليه الصلاة والسلام ولد عند طلوع ماذا يا شيخنا؟ عند طلوع الفجر، منهم من قال هذا، ومنهم من ذهب إلى أنه عليه الصلاة والسلام ولد ليلا. ولد ماذا يا شيخنا؟ ولد ليلا. والمرجح هو ما ذكره الشيخ، والمرجح هو ما ذكره الشيخ. ووجه ترجيح ذلك أن قيسا ابن مخرم، قيس ابن مخرم، أن عبد المطلب جده قال لما ولد النبي عليه الصلاة والسلام جاء مبشرا قريش، قال لهم: ولد لي الليلة مع الصبح، ولد لي الليلة مع الصبح مولود. فهذا دليل على أنه عليه الصلاة والسلام ولد عند طلوع ماذا يا شيخنا؟ عند طلوع الفجر. واضح. وذكرنا كذلك أن مولد النبي صلى الله عليه وسلم يوافق بالتقويم الميلادي المستعمل الآن عندنا، يناير وإلى آخره، أن هذا المولد يوافق يوم 20 أبريل، يوم 20 أبريل سنة 71 و500، سنة 71 و500. واضح يا شباب؟ واضح يا شباب؟ وذكر الناظم رحمه الله أنه عليه الصلاة والسلام ولد بعد موت أبيه، وأبوه عبد الله ابن عبد المطلب، ابن عبد المطلب هذا أبوه، وأبوه عبد الله هذا كان شابا وتزوج وعمره على ما ذكر في كتب السير والتاريخ، تزوج وعمره 25 سنة، 25 سنة، فتزوج بآمنة بنت وهب، آمنة بنت وهب والدة النبي صلى الله عليه وسلم. ثم في تلك السنة سافر إلى الشام في عير من عيرات قريش. سافر إلى الشام، كما هو معلوم أن أهل مكة كانوا يخرجون إلى الشام في الصيف، وإلى اليمن الجنوب في الشتاء، في تجارة الصيف وتجارة الشتاء. فخرج عبد الله في عير مع أصحاب له إلى الشام، وعند منصرفه من الشام مرض عبد الله والد رسول الله صلوات ربي وسلامه عليه. لما أن وصل إلى المدينة قال لأصحابه: اتركوني عند أخوالي، عند أخوالي، ويعني بذلك بني نجار، بني عدي بن نجار، لأن أباه عبد المطلب والدته من بني نجار. عبد المطلب هو جد رسول الله، أبوه هاشم، وهاشم تزوج بيثرب بالمدينة، تزوج عند بني عدي ابن نجار، فولد عبد المطلب واسمه شيبة الحمد، واسمه شيبة الحمد، ولد بالمدينة وترعرع هناك. ثم حمله بعد وفاة والده هاشم، حمله عمه المطلب إلى مكة، إلى مكة، إلى مكة. فلذلك لما وصل عبد الله إلى المدينة وهو في تلك الحالة من المرض، قال لأصحابه: اتركوني عند أخوالي، فتركوه هناك، فمات بالمدينة، فمات بالمدينة، فدفن في دار النابغة، النابغة، والنابغة رجل من بني عدي ابن نجار، دفن هناك. ثم أصحابه لما وصلوا إلى مكة أخبروا والده عبد المطلب أن ابنك عبد الله مريض وتركناه بالمدينة. فأرسل عبد المطلب جد رسول الله صلوات ربي وسلامه عليه، أرسله ابنه الأكبر ليأتي بعبد الله، ابنه الأكبر وهو الحارث، وهو الحارث ابن عبد المطلب. الحارث ابن ماذا يا شيخنا؟ عبد المطلب. أرسله. لما وصل الحارث إلى المدينة أخبروه بأن عبد الله قد توفي، فرجع حزينا، وحزن عبد المطلب أشد حزنه. والنبي صلى الله عليه وسلم في ذلك الوقت حمل على أرجح الأقوال، على أرجح الأقوال حمل في بطن أمه. منهم من قال كان له شهران في بطن أمه، كان له شهران في بطن أمه. على أي حال كان حملا في بطن أمه عليه الصلاة والسلام. إذن ولد يتيما، ووجدك يتيما فآوى. كان يتيما فولد يتيما فمات عبد الله. أظن هذا الذي ذكرناه أمس. بسم الله، اقرأ يا شيخ.
بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد عامين غدا فطيما، جاءت به مرضعه سليما، حليمة لأمه وعادت به لأهلها كما أرادت.
يكفي. ثم ذكر الشيخ رحمة الله عليه أن النبي عليه الصلاة والسلام بعد ولادته، بعد عامين من ولادته، فطمته مرضعه حليمة. Xëy na نبدأ بالولوفية. Waaw, ginnaaw loolee borom téere bi nag ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam gannaaw bi mu amee 2 at, Dañ koo feral, dafa fer, gada fatiman, dañ ko feral. Wa baada aamayni, ay baada aamayni min wiladatihi, mooy ne ginnaaw 2 at ba mu juddoo ba am 2 at. Gada saara fatiman, ay fusila an radaa, alfitaam, alfisaal an arradaa, mooy ni ginnaaw ba mu amee 2 at dañ ko feral. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bokk jullit ñi, ba mu juddoo, ki ko ñëkk a nampal mooy ndeyam, muy Amina bint Wahb. Kooko ko ñëkk a nampal, Amina bint Wahb. Boroom xam-xam yi dañoo wute ci ñaata diir gi mu ko nampal. Ñi ne ardaathu thalathata ayaamin, 3 fan, looloo gën a siw, 3 fan. Wa kaanat qalilata allaban, mooy ni soowu ndey ji nekkoon ci moom bëriwul woon, moom Amina, mu nampal ko 3 fan. Ñii ne la sabaan, 7 fan la ko, semaine la ko nampal. Ñii ne tisaan, mais li ñii ne 9 fan la ko nampal. Ala kulli haal, diir gu ndaw la ko nampal, mais li gën a siiw nag moo ni 3 fan la ko nampal. Gannaaw gi mu ko nampalee moom Amina, ki ko ñaareel ki ko nampal mooy Suwayba, Suwaybatu kooke mawlaat Abi Lahabin, jaam la woon ca Abi Lahab. Abu Lahab ñëpp xam nañ ko, jaam la woon ci moom. Suwayba nampal ko, nampal yonant bi alayhi salaatu wasalaam, mooy ñaareel ci nampal yonant yi. Koor ka suba bu ma ñëwee fii suba, ma courant la de, ah, bu ma ñëwee suba ma laaj la ñu nampal yonant bi alayhi salaatu wasalaam, ngal la waay nag ma wax ñan la. Ka ca jiitu mooy lan? Mooy kan? Amina bint Wahbin, mooy ndeyam. Ñaareel wala mooy kan? Mooy Suwayba mawlaat Abi Lahabin. Suwayba, Suwayba bi saa summa saa sawr, Suwayba summa, Suwayba kookee nampal ko. Kookee nag muy Suwayba boobee, laata muy nampal yonant bi, nampaloon na Hamza ibn Abdul Muttalib. Nampaloon na Hamza, moom moo mag yonant bi 2 at. Ñenn ci borom xam-xam yi ñu ne 4 at la ko magee Hamza ibn Abdul Muttalib. Kon boog Hamza lan la? Magu yonant bi la alayhi salaatu wasalaam ci nampal, axuhu min arradaa, magam la ci nampal, waaye cib deret ammuhu, bayti xam la, ndax mook baayam ñoo bokk benn baay, muy Abdul Muttalib, Hamza ibn Abdul Muttalib. Leer na de mbokk yi. Suwayba nampaloon na Hamza. Hamza ñëpp xam nañ ko. Hamza bokk ci nandaan yu mag yi. Hamza mu ngi tuub dugg ci lislaam ba yonent gi ñu yónni yonent bi amee 2 at, gannaaw 2 at, mooy ni aslama baada al bi'sa, baad sanatayni baada al bi'sa, mooy ni ba ñu yónnee yonent bi alayhi salaatu wassalaam, muy woote nag nekk yonent, ba 2 at weesu ca la Hamza dugg ci lislaam. Dugg Hamza ci lislaam ak dugg Omar ibn Xattaab radiyallahu taala anhuma nekk lu rëy a rëy ci lislaam, nekk lu rëy a rëy ci lislaam. Dina ñëw ci kalam yooyu mbir yëpp, islaamu Hamza ci téere wi ak Umar ibn Xattaab, loolu yëpp dina ñëw. Waaye ñu nekk ñaari nandaan yu mag a mag a mag. Moo tax Ibnu Mas'ud da doon wax ni la ma zilna aizza mundu aslama Umar. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Ibnu Mas'ud day wax ni dañooñu di nekk ñu tedd, am kattan, am teddange depuis ba Omar tuubee ba tey. Mooy ni Omar dafa may doole l'islam, doole gu mag a mag a mag a mag, bu mag a mag a. Moo tax bu ñu demee ba ay mbooloo génn di ko saaga, moom ak Abu Bakar ak ñeneen, jàppee ni yéeféer, day doy waar lool, day doy waar lool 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 lool, day doy waar lool. Ñi ay naanaan yu mag lañu yaay xool na dina ñëw ci téere bi ñu ñooñu kenn kenn seen i jaar-jaar, seen i jaar-jaar, ñu xam nag ñan ñooy magub lislaam, ñu xam ñan ñooy magub lislaam, ñan ñooy magub lislaam. Hamza nag mu ngi gaañu yow ma Uhudin, yow ma Uhud, As-sana athalitha mooy xare boobee amoon ci Uhud, mooy atum ñetteel gannaaw gàddaay yonant bi. Aha, ki ko rey nag, boom ko, mooy Wahshi ibn Harb radiyallahu anhu. Wahshi ibn Harb, kooko moo rey Hamza. Boo demee foofee ca Medina ci Uhud, daa am lu ñu tuddee maqbaratu shuhada, fa leen leen suul, mooy shuhada ñi daanu ci xare boobe, da nga leen gis foofe. Bokk na ca béréb mooy ñaari bàmmeel yu ñuy ziyaare Medina. Ñaari bàmmeel yu ñuy ziyaare Medina mooy Baqi wala ñetti bàmmeel, comme lu suñu cheikh bi di wax rek, Abdul Muhsin al Abbad. Madina ku fa ñëw aj wala umra, am na lu ñu tuddee kullu ziyaara, jël ay oto di wër fu ne nga dem fa, kullu ziyaara. Loolee bokkul ci sunna. Sunna ca Madina mooy ni ñaari jàkka nga fay ziyaara ak ñetti bàmmeel, jeex na. Bàmmeel yi mooy lan? Bàmmeel yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abu Bakr, Omar, benn. Beneen bi mooy Baqi, ñaar. Ñetteel bi mooy shuhada Uhud, mooy ñetti bàmmeel. Jàkk yi mooy jàkku yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ak Quba, jeex na. Kullu ziyaara boobee ñuy def, loolee du sunna. Yóbbu xandaq, yóbbu fale, yóbbu fale, loolee du sunna, loolee du sunna. Aha, boo demee nag maqbaratu shuhada, fa la ñu suul Hamza. Hamza mook Abdullah ibn Jahsh ñoo bokk benn bàmmeel, ñoom ñaar la ñu suulandoo, Abdullah ibn Jahsh radiyallahu anhum. Kon bokk Suwayba nampal na Hamza ibn Abdul Muttalib laataa muy nampal kan? Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Gannaaw yonent bi nampal na Aba Salama. Aba Salama, Abu Salama mooy Abdullahi ibn Abdul Asad al-Makhzumi. Abdullahi ibn aw ibnu Abdul Asad al-Makhzumi, ñu gën koo xamee ci Abu Salama. Umu Salama mu nekkoon borom këru Umu Salama. Nampal na ko gannaaw yonent bi, nampal na kooke. Kon boog Abu Salama moom ak yonent bi luñ bokk? Abu Salama raqu yonent bi la ca lan? Ci namp, axuhu min arradaa. Waaye it doomu bàjjanam la, ndax ba ndeyam mooy kan? Barratu bint Abdul Muttalib. Barratu bint Abdul Muttalib. Kon boog yonent bi ca Suwayba am na ci ñaari mag ak raq ci Suwayba, ndax Suwayba nampal na yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, wala laata mu koy nampal, nampaloon na kan? Hamza. Leer na de. Ah, gannaaw yonent bi nampal na Abu Salama. Ba muy nampal yonent bi nag, ci soowu kan, ban doom la doon nampal? Mu nampale ko mooy Masruux. Masruux. Kon boog Masruux tamit ci moom yonent bi tamit ay mag ak rakk lañu ci Suwayba. Kon boog ci Suwayba yonent bi am na ci ñetti mag ak rakk: Hamza, Masruux ak kan ma ya cheikh na? Abu Salama. Abu Salama, xam nga ci ndeyam ak baayam amu ci mag ak rakk, waaye nag am na ixwa wa axawaat min arradaa. Am na ay jigéen ak ay góor yoo xamante ni seen mag ak rakk la ca namp nag. Moom yonent bi gis nañ ci ñaata pour l'instant? Ñaat? Ah, ñett. Mooy kan? Koor ka mooy kan? Ah, bu liir waay, koor ka Abu Salama waay, bu liir waay, Masruux, Hamza. Macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Ñooñu. Ginnaaw loolee nag, ginnaaw loolee ci lañ ko jébbal Halima bint Zuwayb. Zuwayb, Halima. Balaa ñuy wax nag ci Halima, mooy ni arab yi, bil arabiya. Aha. إذن هنا شرع الناظم في بيان إرضاع النبي عليه الصلاة والسلام عند بني سعد ابن بكر. لكن قبل ذلك لابد أن نعرف أن النبي عليه الصلاة والسلام أول من أرضعته عليه الصلاة والسلام، أول من أرضعته هو أو هي أمه آمنة بنت وهب.
آمنة بنت وهب أرضعت النبي عليه الصلاة والسلام. واختلف أهل العلم في مدة إرضاعها للنبي عليه الصلاة والسلام. اختلف أهل العلم في مدة إرضاعها للنبي صلى الله عليه وسلم. وقيل، وهذا هو الأشهر، إنها أرضعته 3 أيام وكانت قليلة اللبن. قيل إنها أرضعته ثلاثة ماذا يا شيخنا؟ 3 أيام، وكانت ماذا يا شيخ؟ قليلة لبن. وقيل إنها أرضعته 7 أيام، وقيل 9 أيام. أيا كان، أرضعت النبي عليه الصلاة والسلام مدة يسيرة. مدة ماذا يا شيخ؟ مدة يسيرة. ثم أرضعته عليه الصلاة والسلام ثويبة مولاة أبي لهب، كانت أمة لأبي لهب. ثويبة هذه أرضعت النبي عليه الصلاة والسلام. وقبل إرضاعها للنبي عليه الصلاة والسلام كانت قد أرضعت حمزة، حمزة ابن عبد المطلب. قبل إرضاعها للنبي عليه الصلاة والسلام كانت قد أرضعت من؟ حمزة، حمزة ابن عبد المطلب. وحمزة هذا أكبر من النبي عليه الصلاة والسلام بسنتين اثنتين، بسنتين اثنتين، وقيل ب4 سنوات، وقيل ب4 سنوات. إذن بين حمزة وبين النبي صلى الله عليه وسلم أخوة من جهة، حمزة أخو النبي صلى الله عليه وسلم من الرضاعة من جهة، وهو من جهة أخرى عمه، إذ إنه أخ لعبد الله ابن عبد والد النبي صلى الله عليه وسلم، فهو من جهة أخ للنبي صلى الله عليه وسلم، أخوه من الرضاعة، ولذلك حزن حزنا شديدا عند أن قتل حمزة، فهو أخوه من جهة، وهو من جهة أخرى ماذا يا شيخنا؟ عمه. عمه. إذن قريب جدا للنبي صلى الله عليه وسلم. حمزة هذا من أبطال الإسلام ومن رجالات هذا الدين، من أبطال الإسلام ومن رجالات هذا الدين. حمزة أسلم بعد البعثة بسنتين، بعد البعثة بسنتين أسلم حمزة، وقتل يوم أحد، قتل في غزوة أحد، قتله يومئذ وحشي ابن حرب رضي الله عنهما، وكان يومئذ كافرا ثم أسلم وحسن إسلامه، وحسن إسلامه. وثويبة كذلك أرضعت بعد النبي صلى الله عليه وسلم، أرضعت عبد الله ابن عبد الأسد المكنى بأبي سلمة. المكنى بماذا يا شيخنا؟ بأبي سلمة. أرضعت بعد النبي صلى الله عليه وسلم عبد الله ابن الأسد المخزومي من بني مخزوم، المكنى بأبي سلمة، بأبي سلمة. وأبو سلمة هذا أسلم بعد 10 أنفس. أسلم بعد ماذا؟ 10 أنفس. أسلم فلان، أبو بكر، فلان، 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 10، 11، أبو سلمة. Abu Salama mooy fukkeelu benn ak benn ci dugg ci islam. Ñi ko jiitu ci islam, fukki nit ñoo ko jiitu ci islam. Abu Salama min kibaari kibaari, bokk na ci ñu gën a mag ci saxaaba yi, wa min afdalihim, min asaabiqina al awwalin, radiyallahu anhum. Abu Salama, Abu Salama tuufiya baada Uhud bi shahrin. Ginnaaw gazwatu Uhud, ba mu amee weer ci la gaañu moom Abu Salama. Loolu yëpp dina ñëw ci qissatu zawaaj Nabi sallallahu alayhi wasallam bi Umu Salama. Abu Salama kon boog, min jihati al um aw radaa huwa axun li nabi sallallahu alayhi wasallam. Wa min jihati an nasab huwa Ibnu ammati rasulillahi salawatu rabbi wa salaamu alayhi. Min jihati nasab huwa ibn ammati rasulillahi salawatu rabbi wa salaamu alayhi, id inna ummahu Barra bint Abdul Muttalib, Barra bint Abdul Muttalib, Abdullah ibn Abdul Muttalib. Barra ukhtun li Abdillah. واضح يا شباب؟ واضح. والنبي صلى الله عليه وسلم أرضعته ثويبة بلبن ابنها مسروح، مسروح، مسروح. أرضعت النبي صلى الله عليه وسلم بلبن ابنها مسروح. إذن بالنسبة لثويبة النبي عليه الصلاة والسلام له ثلاثة إخوة من الرضاعة بالنسبة لهذه المرأة: حمزة، أبو سلمة، مسروح. واضح يا شباب؟ واضح. ثم من عادة العرب في ذلك الوقت أن أهل مكة والمدن الكبار إذا ولد لهم مولود يحملونه إلى البادية لترضعه المرضعات الموجودات في البادية لأمور. لماذا؟ السهيلي من علماء السيرة معروف واللغة العربية من أهل الأندلس ذكر السبب في ذلك. لماذا العرب كانوا يرضعون أولادهم في البوادي؟ لماذا كانوا يرضعون أولادهم؟ فالنساء البادية يأتين إلى مكة مثلا ويطلبن الأولاد هذا بمقابل المال، بالمقابل، فيحملن هؤلاء الأولاد إلى البادية فيرضع الولد مدة هناك ثم يرجع إلى أهله. لماذا؟ قالوا لأمور. أولا فوائد mooy li tax moo ni arab yi bu njëkk bu ñu amee doom dañuy jël seen doom yóbbu leen ca kaw ga ñu nàmp foofu, yóbbu leen ca kaw ga ñu nàmp. Jigéen ñi nekk ci kaw ga tamit dañ doon ñëw ca lu mel ni Makka, dëkk yu mag yooyu, di xool xale yi nga xamante ni ñu toll ci nàmp, ñuy waxtaan ak seen i waajur, ñu jox leen xale yooyu, ñu fay leen, ñoom ñu yóbbu leen di leen nàmpal foofu. Loolu aada la woon ci arab yi. Waaye li tax ñu doon def loolu, dafa am benn borom xam-xam bu mag bu ñu tuddee Suhayli. Suhayli ko ku mag la nag ci borom xamu siira la ak lugal arabiya. Ay Ibnul Qayyim bokk nañu ci ñuy istifaada bu baax a baax a baax a baax. Badaa'il Fawaid bu Ibnul Qayyim boo moytuwul da ko binaa ci téere Suhayli bu mu bind ci lugal arabiya. Bind na benn téere sharh siratu Ibnu Hisham, boobu moom taalibe bu nekk war nga koy jàng, Rawdul Unuf. Loolu téere bu mag a mag la, téere bu mag a mag la ci siira Yonent bi ak xam-xam yu dul jeex nag lañ joxe waa Andalus la. Almuhim dafay wax li tax arab yi doon yóbbu seen doom yi baadiya ci kaw ga ñuy nam. Bokk na fawaid benn mbokk bindal jàppal. Benn mi mooy lan? Ngir li yaktasibu alfasaxa, alfasaxa, ngir ñu mën am fasaxa wax. Tey jii rek ñun ñi suñu dëkk wi ñu juddoo kaw ga ak ñun ñu juddoo Dakar nii, ci bu ñuy wax wolof wala pulaar wala yu mel noonu bokkuñu, bokkuñu. Ñoom ñoo ñu gën a dégg làkk yi. Dañ na kii de wolofu Dakar la yore, kii de pulaaru Dakar la yore, kii de saraxule Dakar la yore. Boo demee foofee di wax sax ñoom léeg-léeg dañuy reetaan. Arab yi nag dañ doon jël seen doom yóbbu leen ca kaw ga ngir ñu nàmp foofee mën a am fasaaxa. Ndaxte xeet lu arab lu seen arme bu gën a mag ak lu ñuy puukare gu gën a mag mooy fasaaxa, fasaaxa. Loolee tax nag Quran nekk ijaaz bu mag mag mag. Gis nga alif lam mim, alif lam mim, saad, saad, nuun, ay yu mel noonu. Dañ naan ma allahu alam bil maana, lakin maxza bi, maxza li tax Yàlla indi ko ci buntu suur saar yooyu. Am na ay wax yu bare bare. Boo demee ci Tahrir wa Tanwir bu Tahir bin Ashur wax na ci wax ju gër gudd gudd, mais li gën a wér mooy li yenn borom xam ak Ibnu Kathir qablahu Ibnu Taymiya ak ñeneen, mooy yooyo.
Li dalala ala al ijaz, day wane ni Quran bi kenn kenn mënul indi lu mel ni moom, mënul wax. Dafa mel ni Yàlla dafay wax, kon lu Cheikh Shinqiti di wax, dafay mel ni Yàlla dafay wax arab yi ne gis ngeen xuruf yi, mooy araf yi, mooy a, alif, laam, miim, yu mel noonu, saat yooyu, yéen moom ngeen di jëfandikoo pour wax seeni soxla. Waaw, jël leen ko ngeen jëfandikoo indi lu mel ni téere bi. Moo tax lu ëpp bu ñëwee ci ginnaaw gi, Yàlla day tudd waxyu wala kitaab, day tudd waxyu wala kitaab. Arab yi dañoo mën a wax. Li tax bokk na ci fawaid, ngeen bayna qawsayni, bokk na ci fawaid tey jii jàng al ash'ar al jahiliya, al muallaqat wala yu mel noonu. Li tax ngir yow da am na ay fawaid yu bari, mais bokk na ci, am na ay njëriñ yu bari, waaye bokk na ci pour nga gën a am yaqiin ni Quran mu'jiz. Ndaxte boo jàngee seen ash'ar yi, di nga xam ne ñii ay waxkat yu mag lañu, ñii ay waxkat yu mag lañu. Arab yi, sinaatul arab, kama qaala ahlul ilm fi lkalaam. Boo demee Faris, mooy Perse yi, Ruum mooy Romain yi, am nañu ay yeneen mbir, ay technologie ñu koy def. Misriyin yi yu yàgg yi am yu ñuy créer ay mbir. Arab yi sinaatum fil kalaam, wax rek. Waaye ba téere bi ñëwee nag, ci la ñu jom, mënuñu wax lu mel ni moom, muy ijaaz. Aha, kon boog arab yi dañ doon yóbbu seen doom yi foofe ca kaw ga, ngir bu ñu nampee foofe mën a am fasaaxa wax. Muy benn. Ñaareel bi mooy lan? Li yakuna al walad ajlad, ngir mu gën a dëgër. Wa li yactamid ala nafsihi, wa li yactamid ala nafsihi, mooy mu gën a dëgër te tamit du dépendre ci nit. Tey jii ñi dëkk kaw ga tàmm ay bayak yi tay yu mel noonu, ni ñuy dëgëree, ñun ñu nekk Dakar ni nañu waxante dëgg rek meluñu noonu. Ah, ni ñu mën a débrouiller nekk ci yenn situation, débrouiller ci, ñun ñi nekk même ñu nekk ñun Dakar ñi ñu nekk fii nii ci banlieue bi ak ñi ñu tuddee fii sa papa yooyu bokkuñ. Nañu waxante dëgg rek ga, nañu waxante dëgg. Ni mu gën a, dafa mel ni nu mu gën a méttee, dafa mel nu mu gën a méttee nit ki di gën a dëgër, di gën a, ah, almuhim, aha, ñu nekk ci kaw ko ñooy gën a dëgër daal. Ala kulli haal, cheikh xeer insha Allah. Ah, ñetteel bi mooy ñu ne hada asfa li dhihn, asfa li dhihn. Xam nga kuy dund ci tabia, mooy ay foo xamante ni amul ay mbiru adduna yi, adduna bi comme ni ko Yàlla bindee, ay montagne la wala ay garab, tabia, loolu lañ tuddee tabia. Sa xel ci lay gën a, xaw ma nu ñu koy waxee, ah, gën a naat, gën a yànj, yu mel noonu, gën a leer. Waaw, moo tax nit ñi sax, ñenn ñi bu ñu bëggee xalaat bind seeni téere wala yu mel noonu, dañuy dem ci yu mel noonu taxaw fa. Ñu ne yu mel nii moo tax arab yi doon yóbbu seen doom yi ci baadiya ba, ci kaw ga. Waadix ya shabab? Ah, waadix. Idan kanat min aadati al arab annahum yaxmiluuna awlaadahum ila albawadi li, wa qad dakara ahlul ilm ba'dan min al ahdaf allati kanat lahum fi dhalik. Min dhalika qalu liyaktasib alwalad aw alsabi alfasaha, alfasaha. وهذا من المعلوم أن أهل البوادي في الغالب يكونوا أفصح من أهل المدن الكبار، المدن الكبار. ثانيا قالوا ليكون الولد أجلد، يعني أقوى، وليعتمد على نفسه. ثالثا قالوا لأن هذا أصفى لذهنه، يعني يعيش مع الطبيعة كما خلقها الله عز وجل. واضح يا شباب؟ Aha, yonent bi nag salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ba mu nekkee foofee nekk nampatal, Halima bint Zuwayb nekk ci Bani Saad ibn Bakr, dafa ñëw ànd ak mbooloo. Qissa boobee nag da ngay fekk yenn boroom xam-xam yi dañuy daayifal sanad bi, waaye fii nañu bàyyi xel benn mbir, benn sew-sew mbokk yi, mooy ni nettali yi ñëw ci siira ak tafsir Day am càllale. Ni ñuy jëflanteeg càllale yooyu bokkul ak jëflante yi nga xam ne muhaddisuun yi moom lañ jëflante xadiisu al ahkam wala aqaid yu mel noonu, bokkul. Moo tax boo jëlee qawaid muhaddisiin yi ci loole nga tabbi ko ci téere siira yi wala taarix wala tafsir, dootoo dese lu bari. Mais ci siira ak taarix yu mel noonu, lu ñu tuddee naktafi bi ashuhra wal istifada, mbir bi siw gi mu siw, siw gi mu siw ci borom xam-xam yi, di nga loolu doy na. Même bu nekkee mufradaat al asanid, même asanid yi dafa am ay càlle, dafa am ay jam-jam. Halima ñëw, yonent bi duñ ko nampal foofee ci Bani Saad, loole asanid yi am na lu ci wax ay wax, te ñenn ñi jam ko, waaye nag al istifada wa shuhra takfi, takfi. Waaye ni mu siwee noone, loolee doy na sëkk pour wane ni lii lahu aslun wa hada qad xasal, ñu am na. Aha, Halima dafa ànd ak ay jigéen, mboolem jigéen ñu ñëw biir Màkk. Boobee yonent bi, baayam, comme ni nga ko xamee, dundul, gaañu na laata muy ñëw àdduna. Almuhim, moom daal moo mujjee jël yonent bi. Xissa bu gudd la. Waaw, moo parce que ku ñu proposé woon yonent bi rek, salawaatu rabbi wa salaam, da ngay bañ ci jigéen yooyu, ndax da nga naan kii bu ma ko jëlee, baayam du ma defal dara, amul baay bu may defal dara. Waaw, moom it noonu ba ñëpp jëlee, jigéen yëpp amee ay xale bu ñu yóbbu ba mu des moom, mu ne ah, bàyyi ma dem jël xale bi, mën naa am Yàlla def ci barke. Bàyyi ma dem jël xale woowee rek, yatim bi, mën naa am Yàlla def ci barke. Moom Halima dafay nettali ci xissa bu gudd, mu ne laataa mu doon ñëw boobu, ween wi mu ngi doon nàmpal doom. Dina ñëw ci kanam mu kan mooy doom jooju, mooy Abdallah. Kooku it ci mag ak rakk yonent bi lañ bokk, min radaa. Mu ne ween wi boobee bëriwul woon soow, bëriwul woon soow. Amoon na benn naaqa, mooy benn gëléem bu jigéen. Gëléem googee tamit weenam amul woon soow. Mooy ñu ngi nekkoon daal ci bekkoor ci moom. Nee na ba mu jëlee xale bi dem baadiya yóbbu ko, nee na dafa dem rek ween bi commencé fees dell soow. Nee na ma nampal ko, nampal Abdallah, ñu nelaw. Nee na ma dem ca gëléem ga, fekk ween wi, weenu gëléem wi fees dell ak soow. Ñu ne ah, xale bi de mën naa am indi na barke. Ñoom ñu koy wax ci baadiya bi. Yonent bi dund ak ñoom, ñoo ñu gis ba barke bu bare bare seeni mbir, moom alayhi salaatu salaam, alayhi salaatu salaam. Léegi nag ba mu fa defee 2 at, mu ne wa baada aamayni gada Fatima. Ba mu fa defee 2 at, yonent bi di namp ci yaayam jooju di Halima. Foofee namp na fa, ñii la fa nampal: Abdullah. Abdullah ñooy ay doomu Halima lañ tamit. Abdullah, Abdallah ak Hudhafa, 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 Hudhafa. Kooku lañ tuddee Ashayma, ku jigéen la. Ashayma, Hudhafa, Hudhafa bi xaa, yaani غير معجمة المهملة، حاء، حذافة وذلك حذافة المعروفة بالشيماء. الشيماء، الشيماء loolu tur jigéen la, da ko arab dañuy tuddee seen doom bu jigéen Shayma. Ak Unaysa, ak Unaysa. Ñett ñi la yonante nampandoo ca ak Halima. Kon boog yonent bi, ñi nga xamante ni ay mag ak rakkam lañu, yu góor ak yu jigéen, ci namp ñan lañu? Boo boolee ñëpp, ñii la: Hamza ci Suwayba, Abu Salama ci Suwayba, Masruux ci Suwayba, Abdallah ci Halima, Shayma wala Xudafa, ak Unaysa. Muy ñaata? Ah, ñaata lañu? Ñett lañu ci fale: Hamza, Abu Salama, Masruux ci Suwayba, Suwayba, aha, fii Unaysa, Abdallah, ah, Shayma. Muy benn, muy ñaata? Ah, juróom benn.
Ñii ñooy ñii la bokkal ci nàmp. Ama ci yaay ak baay moom yu ko jur, amul benn mbokk bu ci, amul mag góor wala mag bu jigéen, amul rakk bu góor wala rakk bu jigéen. Ñi ñooy ixwaan. Ginnaaw gu mu nàmpee nag ca Xalima ba ñaareel at, fatamathu, fatamathu, yaani Xalima daal di koy feral, feral yonent bi. Ba mu ko feralee nag, comme nu Cheikh bi, jaat bihi murdiuhu salima, jaat bihi murdiuhu salima. Xalima ba mu ko feralee nag, indi ko, delloo ko ndeyam, indi waat, nàmp na, dañ ko yóbbu woon foofu ngir mu nàmp. Ba mu ko feralee nag, mu indi ko moom, delloo si ko ndeyam biir Makka, biir Makka. Aha, loole leer na de. Ba mu ko dellusee nag, kooku mooy Halima, Halima bint Zuwayb. Werante lañ nag ci ndax moom tuub na wala tuubul. Jëkkëram mooy Alxaaris ibn Abdul Uzza. Jëkkëram mooy Alxaaris. Moo tax da ngay fekk ci yenn téere taarix ñu wax abuhu, abu nabi sallallahu alayhi wasallam, ñu naan Alxaaris ibn Abdul Uzza. Ñenn ñi ne wax nañ ne tuub na, parce que nee nañu amu Xunayn dina ñëw ci kanam wala ci mujjantalu téere bi. Xunayn ñëw na, yonent bi lalal ko ab lal, ba mu ñëwee mu toog mook jëkkëram boobu Alxaaris, ñu tuub ñoom ñaar. Loolee wax la bu ñu nettali. Aha, Xalima nag indi ko, delloosi ko Xalimatu li ummihi wa aadat bihi li ahliha kama aradat. Mooy lan? Mooy Xalima ba mu ko indee, parce que loolu moo doon dig bi, na ko nàmpal, bu feree nga indi ko. Ah, ba mu ko feralee nag mu indi ko, waaye Xalima moom daal ba tey mu ngi bëgg na yóbbuwaat xale bi, ndax barke gi mu ci am. Moom day ñëw ci nettali mu ne walam azal bi ummihi, dañu ma di wax ak yaayam, di wax ak yaayam, di wax yaayam. Lan la doon wax yaayam? Axsha alayhi wabaa Makka. Feebar Makka yi nekk fii laa ragal mu dal ko, feebar yi mu dal ko. Di wax, di wax, di wax, ba mujjee am li mu bëgg. Yaayam di Amina ne ko yóbbul, mu yóbbuwaat ko. Salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Moo loolu lay wax ne wa aadat bihi li ahliha kama aradat. Mooy mu delloog moom ca baadiyati Bani Saad kama aradat. Leer na de mbokk yi, ah? Yani bi maana anna Halima lama fatamat nabiyana salawatullahi wa salaamu alayhi, xamalathu ila ummihi, ولكن كانت نفسه متعلقة بهذا الولد لما رأت من بركات الله جل وعلا التي جرت لهم في البادية منذ حل هذا النبي صلى الله عليه وسلم ذلك المحل، منذ حل في ذلك المحل. فلم تزل تتكلم مع والدة النبي صلى الله عليه وسلم آمنة حتى رجعت به إلى البادية، حتى رجعت به إلى البادية. واضح؟ لا، واضح، ها؟ أي، بسم الله. وبعد شهرين، فبعد شهرين.
بعد شهرين انشقاق بطنه، وقيل بعد أربع.
فصوت، كيف صوت؟
وبعد ست.
Waxal ci kaw, waxal ci kaw, waxal ci kaw, ñëpp dégg.
فبعد شهرين انشقاق بطنه، وقيل بعد أربع من سنه.
Ginnaaw loolee nag, muy wax ci benn xew-xew bu mag bu xewoon ca jamono jooju xew, muy xew-xew bu mag a mag. Mooy, alhamdulillah. Mu ne ginnaaw gi Xalima indi yonant bi salawaatu rabbi wa salaam ci yaay ji, wax ak moom daal ne ba am ca moom mu may ko mu delloog xale wi ca kaw ga fale ca dëkk googe muy Bani Saad. Mu ne ba mu dellusee ci dëkk ja ba ñaari weer après ba mu dellusee, parce que yonent bi ñaata at la am fu mu ne nii?
Ah, 2 at, 2 at ak 2 weer. Ah, mu ne gannaaw loole ba mu dellu see rek, 2 weer moo daw, li ñu tudde inshiqaaqu batnihi, mooy ni ñu wubbi dënnam. Batn lay wax, mais ba dënn bi la si nan. Mooy lan? Mooy ni yonent bi alayhi salaam ñëw na ci xadis yu bare ci Musnad Imam Ahmad, xata fi saxiix, xadis Anas ibn Malik ak wa gayri. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mos a génn, xaraja ma al ghilman yal'ab. Xale la, mu génn ak xale yi, ñoom ñuy fo, ñuy fo. Ba ñuy fo noonu rek, jëkk jaa Jibril, Jibril wàcc ñëw fekk ko ci biir xale yi. Fa axadahu fa saraahu, mu jël ko daaneel ko. Jibril jël ko daaneel ko, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Aha, wa shaqa sadrahu, daal di wubbi dënnam, wubbi dënn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa axada alaqatan, mu jël lumbub deret, ñëw na ci yenn riwaaya alaqatan sawda, lumbub deret bu ñuul ca moom, ci yonent bi, mu dindi ko. Mu ne: hada xadu shaytan minka, hada xadu shaytan minka, lii mooy moomeelu seytaane ci yow. Ni seytaane fa lay jaar doomu aadama yi. Mu génnee ko. Après muy ni tast, mooy genre bool, min dahabin, benn bool boo xamante ni boolu wurus la, or. Jël xol bi raxas ko ci. Yenn riwaaya bi maa i zamzam, ndoxu zamzam, mu raxas xol bi, daal di koy dugalaat, daal di tëjaat dënn wi, tëjaat dënn wi. Anas ibn Malik mu ne: wa kuntu ara athar al maxiit fi sadrihi. Allahu akbar. Anas ibn Malik mu ne doon naa gis ñaw-ñaw bi, ñaw-ñaw bi doon naa ko gis ci dënnam, dënn yonent bi alayhi salaam. Mu nekk mujiza bu mag a mag, mujiza bu mag a mag a mag. Moo tax Alxaafis Ibn Hajar dafa wax ni lii dañoo war a istislaam, taslim, li annahu la yastaxil, nekkul loo xamante mënut a ñàkk. Allahu ala kulli shay'in qadir. Gis nga opération ci xol ba at yu mujj yi, nit ñi dafa nekkoon loo xamante ni mënuñu ko woon def, mais léegi ñu ngi koy def, du muy réussir. Bu nekkee doomu aadama moo mën a def loolu, wa ma baaluka bi rabbil izzati wal kamali. Ah, aywa. Mu mel ni Isra wal Mi'raj, comme nu muy ñëwee, nit ñi dañ doon wax di ko weddi naan ñun shahr la ñuy dem foofu, shahr la ñuy ñëw, weer la ñuy am pour ñu yegg foofu, weer pour ñëw, nga naan ci benn guddi. Mais léegi nit ñi jël avion di dem ba xaw ma Singapour. Ah, doomu aadama moom mën loolu, asuma lak rabbul izzati wal kamal. Idan sanurihim ayatina wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Nekk doomu aadama ñoo mën li, asuma doomu asuma ak Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Almuhim, mu ne yonent bi mu dindi loole, mu xar dënnam. إذن هنا يتكلم عن شق صدر رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم أن كان في بادية بني سعد، فإنه عليه الصلاة والسلام خرج في زمرة من الغلمان يلعب، ثم جاء، نزل جبريل وجاء فأخذه وصرعه، فأخذه وصرعه وشق صدره، ثم أخرج قلبه، أخرج من قلبه علقة، علقة، وجاء وصف هذه العلقة في بعض المرويات من أنها كانت سوداء، فقال: هذا حظ الشيطان منك، هذا حظ الشيطان منك. ثم جاء بطست من ذهب فغسل هذا القلب، ثم أعاد القلب يعني إلى محله، ها؟ وخيط الصدر. وأنس بن مالك راوي هذا الحديث يقول: وكنت أرى أثر المخيط في صدره، في صدره. واضح يا شباب؟ Aha, léegi nag loolee ba mu amee, xale yi dañoo daw, dañoo daw. Yas'awna ila ummihi, ila ummihi, ñu daw jëm ci yaayam. Kan mooy yaayam? Ah, Halima. Ñu dem jëm ci yaayam, Ne qutila Muhammadun, qutila Muhammadun, qutila Muhammadun. Waaw, ñoom ñu daw dem ne rey nañu yonante, rey nañu Muhammad, rey nañu Muhammad, rey nañu Muhammad, rey nañu Muhammad. Idan yani الغلمان رجعوا إلى أمه، إلى حليمة، ويقولون قتل محمد، قتل محمد. Léegi nag lii benn la ci ubbi dënn gu ñu ubbi dënn yonante bi. Bu Jibril ñëw ubbi dënnam, ñaata yoon la ñu ubbi dënn yonante bi? Gis nga, jamono bu nekk dafay am ñoo xam dañuy jóg di contre l'islam. Mais lu ci gën a garaaw nag mooy ni bu nekk ni ñooñu, kama qaal nabi sallam, min bani jildatina. Ci année 50 yi, ci 50 yi ñu nekk ni, ci année yéeféer yi, amoon benn waay bu jugoon Misr, ñu tudd Abu Rayya. Kookee dafa def concours Azhar, muy Azhar ba mu nekkee Azhar laa wax, def concours bi ba sonn pour dugg ci biir Azhar, munul fexe ba réussir. Musaabaqa yu ñu def pour dugg Azhar du réussir. Loolee dugal ci moom uqda, benn een bu mu am jëme ci ñoom lu ñu tuddee rijaalu diin, mooy boroom xam-xam yeeg yu ni mel. Commencé bind nag di dal ay mbir yu bari. Gis nga xadis yii nii yi wax ci shaq bu ñu ubbee dënnu yonant bi, xam nu mu leen tuddee? Day wax ni haadihi al ahadith al yahudiya, mooy ni xadisu yahudi yu ñu dugal. Isa bnu Maryam day ñëw, xadis yahudiya, wax wax ju bari. Cheikh al Allaama Abdurahman al Muallimi dafa bind benn téere ci jamono jooju, tuddee ko boobee it taalib ndongo bi war nga koy xool, téere bu baax la, mu tuddee al Anwaar al Kashifa. Al Anwaar al Kashifa téere bu baax a baax la, baax a baax ci ilmul xadis, ci kayfa manhaju radd al muxaalif ala al muxaalif. Téere bu baax ak def ak difaa anil aqida, téere bu baax a baax. Umuman téere Cheikh Muallimi yooyu taalibul ilm da koy xool, la siyama nag fi lxadis, fa huwa dahabi hada al asr bila miriyatin. Cheikh Nasir Din day wax ni raaytuhu, xam na maa ngi génn sax ci dars bi, ah, day wax ni raaytuhu. Xam nga Muallimi boroom xam-xam bu mag la, waaye jamono ji muy dund siwul, siw ku mag. Fu mu mujjee? Makka la mujjee. Albani nee na gis na ko foofee Makka. Nee na ñu wax ko ndax waxtaan na nga ak moom, borom xam-xam bu mag la. Lu ñu tuddee ilal ak rijal, xamuñu ci jamono yu mujjee ku ci mel ni Muallimi. Xaq yuqaal, al ilal, ilmul ilal ak rijal, xamuñu ku ci mel ni moom al Muallimi. Albani mu ne non, waxuma ak moom ndaxte lam takun hunaka maarifa sabiqa, xawma koon lu jiitu, walakin raaytuhu munkabban ala albaxsi wa tanqib, gis naa ko mu sëgg ci gëstoog yu ni mel. Mu ne wa hada rajul, waa ji di Muallimi, yaltaqi maana, yani moom salafi la comme ñun, salafi la comme ñun. Taqriraatu Muallimi maaruuf li ni booy téere lii téere mi boo xamul ku ko bind da nga jàpp Ibnu Taymiya mooy wax, da nga jàpp Ibnu Taymiya qawi jiddan. Mu ne Cheikh al Albani di wax ni fa huwa aalimun bi rijal, ku xam rijal la. La aqulu lakum rijal taarixi, rijaalu alxadiisi fa xasb, bal rijaalu taarix. Waxuma rijaal yi ñëw ci càllale yi rek, mais téere taarix yeeg yëpp, te képp ku xool ay téereem di ngay jaaxle sax ni kii ndax mutaaxir la wala ci jamono bu jiitu jiitu la bokk. Moo tax yenn boroom xam-xam yi dañuy wax ne hada alxabru alladi tunafisu kutubuhu kutuba Ibn Hajar. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Ñu ne kii boroom xam-xam bu mag bi nga xam ne téere mi dafay da kii xaw ma nan diir mbagg téere Ibn Hajar, mooy al Muallim. Moo bind téere boobu nag, al Anwaar al Kashifa, radd ci waa jooju Abu Rayya. Almuhim, yonent bi ñaata lañu xotti dënn, ñaata yoon? Am na ay riwaayaat, am na yenn yu ñëw ne bii benn la moo ci jiitu, ñaareel ba mu amee 10 at, ñetteel bi bañ koy yónni, ñeenteel bi Ba muy def Isra wal Mi'raj. Yooyu yëpp ñëw na, waaye nag yi ci wér ñaar rek moo ci wér. Adadu shaq sadri rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam marrataani, ñaari yoon lañ ko def loole. Bii mooy bi jiitu bi, ñaareel bi mooy inda al isra wal mi'raj, kama fi xadiisi Abi Dharrin inda Muslim, kama fi xadiisi Abi Dharr, bal fi saxiixayni. Waaw, Yonent dafay wax ni dafa nekkoon ci néegam, id furija saqfu bayti, jékki-jékki ñu ubbi buntu mbaaru néeg gi mu nekk. Jibril daal di wàcc, daal di xotti dënnam, raxas affaire am bi, xol bi, mu ne fa malaa qalbi xikmatan wa ilman, xikmatan wa ilman. Ginnaaw gi mu kii wax, lañ dem def Isra wal Mi'raj. Ñaari ñoom ñoo wér min xaysu al isnaad, as sanad. Bu ñu xoolee càllale, ñaari ñoo wér. Mooy ni kon boog li gën a wér, wax nañu ñeenti yoon lañ ko def, waaye lu gën a wér mooy ñaari yoon la. Mooy bii nii ba mu nekkee ci Bani Saad, ci Halima, boobu ubbi woon nañ dënnam. Ñaareel bi, salawaatu rabbi wa salaamu, mooy ban? Mooy ba muy def Isra al Mi'raj, mooy ba muy reñaan. Idan huna dakara shaq sadri nabi sallallahu alayhi wa sallam عندما كان في بادية بني سعد ابن بكر. وقد ذكر أهل العلم مرات أخرى شق فيها صدر النبي صلى الله عليه وسلم، فذكروا أنه شق على صدره في هذه المرة ويوم أن كان ابن 10 سنوات، وعند بعثته وعند الإسراء والمعراج. ولكن الصحيح من حيث الإسناد أنه شق على صدرهم مرتين اثنتين، هذه المرة والمرة الثانية عند الإسراء والمعراج، كما في الصحيحين من حديث أبي ذر الغفاري. واضح يا شباب؟ واضح. Aha. Fii nag boroom xam-xam bi dafa ne bii mu ngi amoon 2 at ak 2 weer. Mu ne wa qiila baada arba'in min sinnihi. Lii mu wax ni sanatayni, loolu mooy qawlu Ibnu Ishaq, Muhammad Ibnu Ishaq. Muhammad Ibnu Ishaq maaruf, kooke téere moo gën a siiw ci téere taarix yi. Kooku aqraanu Malik la. Ibnu Ishaq mook Malik ñoo jàngandoo, ñoo jàngandoo. Waraa Anas Ibnu Malik. Ibnu Ishaq, Muhammad Ibnu Ishaq, saduqun yudallis, maaruf. Waaw, téereem boobee mooy marji bu gën a mag ci siira, bu gën a mag ci siira. Ibnu Hisham moom la ñëw jël def ko tahdib, nit ñi topp téere Ibnu Hisham boobu, mais asl bi mooy téere Ibnu Ishaq. Waaw, jamono Malik. Waaw, Ibnu Ishaq day wax ni shaq sadr Yonent bi bañ koy ubbi mooy nii mu ngi amoon 2 at, moom la cheikh bi jiital. Mu ne wa qiila baada arba'in min sinnihi. Mu ne ñeen, am na beneen wax nag bu ne déedéet, boobee mu ngi am 4 at. Loolee wax boobee mooy waxu Ibnu Saad, borom Tabaqaat, Tabaqaat Ibnu Saad. Ibnu Saad taalibe Alwaqidi, loolu lay wax moom, ne boobu 4 at la am. Wax jooju ne 4 at moom la Alxaafis Ibnu Hajar wax ni moo gën a lëng. Ne Yonent bi 4 at la amoon, salawaatu rabbi wa salaam, ba ñu ubbi dënnam. Loolu la Alxaafis Ibnu Hajar wax ni moo gën a lëng. Moom la sëriñam it di wax, mooy al Iraqi, Alxaafis al Iraqi Zeynuddin. Nee nañ loolu moo gën a, li tax ñu ne moo gën a lëng, nee nañu ndaxte ñëw na ci yenn riwaaya, Yonent bi di wax ni dafa génn ànd ak xale yi ñuy sàmm. Bahm, ñu am bahm mooy ay gàtt yu ndaw, ñu leen di sàmm. Ñu ne borom 2 at du sàmm. Waaw, lii nag mooy, gis nga, xawaayidu tarjiix lii la, da cee bokk lii. Mooy li ñu tuddee al bisaat. Usul Maliki, loolu ñu tuddee bisaat, moo usuliyin. Bisaat, zarf bu ñu nekkoon. Da ittiba mooy tarjiix, dafa am ay mbir yu bari yooyu bàyyi xel. Ñi dañoo bàyyi xel xale 2 at nan lay sàmmi? 4 at moo gën a mucc ayib muy sàmm, muy sàmm ay mbote yuy dem. Ñoom loolu mooy seen tarjiix.
Ànd ak ni Az-Zahabi ak mbooloo nee nañ yonent bi salawaatu rabbi wa salaam yi ni mu doon màggee ak xale yi màggul loolu bokkul. Mooy ni dafa gaaw di màgg moom, mooy lu ñu tuddee ñun tey dafa précoce. Mais daal al-Hafiz Ibn Hajar ak sëriñam Ibn al-Iraqi waxu Ibn Saad boobu ne 4 at la amoon, nee nañ moo gën a lëng, ndaxte looloo gën a dëppoog lii li ñuy dund, mooy ni ñaari borom 2 at moom duy sàmm. Waadix ya shabab? Ah, lu des bëri na julli 7 minutes. Ah, aywa, bismillah ya cheikh. Wala ñu yem fii ba après timis. Ah, bismillah, bismillah.
وبعد ست مع شهر جاء وفاة أمه على الأبواء وجد.
Ginnaaw loolee nag, ginnaaw loolee bëri wax naa ko ci arab wala waxuma ko ci arab, maa qulta. Naam. إذن الشيخ ذكر، الناظم ذكر أن شق صدره كان وعمره سنتان وشهران. هذا القول الذي صدر به هذا قول ابن إسحاق، محمد بن إسحاق صاحب السيرة المعروف، وهو من أقران الإمام مالك، من أتباع التابعين، قد رأى أنس بن مالك، قد رأى أنس بن مالك. وقال وقيل، هذا القول الذي صدره بقيل، وقيل من صيغ التمريض، يعني بمعنى أنه يرجح الأول، يرجح الأول. ولكن هذا القول الذي صدره بقيل بمعنى أن من أهل العلم من ذهب إلى أن عمره عليه الصلاة والسلام كان يومئذ ماذا يا شيخ؟ 4 سنوات. هذا القول قول ابن سعد صاحب الطبقات. وهذا القول الذي صدر به أو صدره بقوله قيل هو الذي رجحه الحافظ ابن حجر وشيخ زين الدين العراقي، شيخ الحافظ ابن حجر، رجح أن النبي عليه الصلاة والسلام كان ابن 4 سنوات يومئذ. واستدلوا على ذلك أنه قد ورد في بعض الروايات أنه كان قد خرج يرعى بهما لنا، قال نرعى بهما لنا، أو كما قال البهم أولاد المعز والضأن. قالوا ابن سنتين لا يتأتى له هذا، لا يتأتى له ذلك، بخلاف ابن 4 سنوات فيتأتى له مثل هذا، يخرج مع البهم ويرعى هذا البهم. قالوا هذا مرجح لهذا القول. واضح؟ بسم الله يا شيخ أبو ذر ci kaw ñu nii dégg.
بعد ست مع شهر جاء وفاة أمه على الأبواء.
Ginnaaw loolee muy wax nag ci beneen xew-xew, beneen tiis boo xam ne dal na yonant bi. Tiis bu jiitu bi mooy laataa sax muy ñëw àdduna, laataa muy ñëw àdduna, kii di bàyyam di Abdallah ci la faatu woon, muy tiis bu jiitu. Bu ñu paree téere bi dañu xool yonant bi dundam nu mu bëree ay musaayib. Wa maa dalika kaana ashrahu nas sadra. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ni imaan moo baax, imaan, imaan, yal nañu Yàlla may imaan. Yonent bi amul koo xamante ni ëpp na ko musiba yu ko dal, loolu moo amul. Ah, ashaddu nnaas balaan al anbiya thumma al amthal fal amthal, kayfa ida kaana ashrafu al anbiya. Dina leer fii te lii ab lenn rek la cof-cofal ni yonent bi ay coona, ay xat-xat, ay masaayib yu bëri, te dënd ko dee te dund goo xamante ni da ngay jàpp ni kii amul sax problème. Lan mooy loolu? Iman. Xoolal Ibnul Qayyim tey nettali Ibnu Taymiya bu mu taxawee daawa fële ca Dimashq, Syrie, coow yu bari bare mu ko dal.
Ñëpp Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya, coow ju bare bare. Ñaata yoon la dugg prison? Borom xam-xam yi ba ñuy xool seet al baaxisin, période yi mu def ci prison lu bare bare. Dàq nañ ko, génn dëkkee dëkkam, ñu génnee ko Misr. Fii nii ñaata at la fa def? At yu bare bare bare. Téeréem yu bare bare Misr la ko bindee. Ba mu delloo Misr, jóge Misr delloo Syrie, ci la ko Ibnu Qayyim xam, def ko mulaazama 10 sanawaat. Muy dund ci xat-xat yooyu, yaa fi wax, waxoo fi, yóbbu la ci waali bi, dugal prison yu ni mel. Ànd ak loolu, Ibnu Qayyim nee na kaana tadiqu bina al ard, mbiri da doon tar ci ñun, muy muxaalifiin yeeg wax jeeg coow ci. Fa ida jina ilayhi, bu ñu ñëwee ci moom, ci kan? Ibnu Taymiya. Qaala fa ida jina ilayhi, bu ñu toogee moom, bu commencé wax rek dañuy fàtte ci problème yëpp dañuy fàtte, day mel ni mosuñu am problème. Mooy ni da leen yóbbu ci beneen bilaad, la leen yóbbu bilaadul afraax, beneen ci wax. Wa kaana Zahabi ak Ibnu Kasir ñi ko tarjama dañu kaana ashrahu nas sadran, te pourtant mu ngi ci coow yoo xamante ni yu dul jeex ak nit ñi. Mais iman, iman, iman lu mu gën a dëgër, ay stress ak yu mel noonu di wàññeeku. Cheikh Nasiruddin Al Albani, ñun ñëpp dañuy déglu ay kasetam, lan lay def, waxtaan, reetaan, yoo ni mel, loolu da ngay gis. Fekk moom mu ngi toog ci taal ci coow yo. Boo waxtaanee ak njaboot yu ko jege, njabootam yu ko jege, da nga naan yow mii sax da ngay bëgg a jooy ci coono yi mu doon dund, méttit méttit ak njaboot goo xam dañuy méttit bi day métti ba dañuy mujjee ne ko ah, may ñu ñun ñu dellu suñu dëkk, bàyyi ko moom. Kon mu gàddaay jóge dëkkam Syrie dem ba Jordanie, yóbbu soxna yi, mais coow affaire bi métti na lool. Ñu mujj ko ne ko nañu ñibbi, ñun dañuy ñibbi. Ñoo baree bari ci njaboot ñu ngi ay judda ak yu ne mel ci yeneen dëkk, mu nekk ci coono yooyu. Bu ko njabootam bëggee seeti Syrie sax, Jordanie, dañuy nëbbatu, duñu mës a wax ni ci moom la ñuy dem. Téere ñi mu bàyyi biir Syrie, buñ ko koy delloo, mag ji mooy jël ay carton nii lay jël carton, mooy carton yi nii, carton yi, dugal ko ci, nëbb ko, nëbb ko, nëbb ko, nëbb ko, nëbb ko, yónnee. Téere yooyu moom lay jëfandikoo pour wax ñu xaddis yi wér na wala wérul. Nekk ci coono yooyu, mais buy wax day mel ni amul benn problème. Iman, iman moo tax Yàlla nañu ko Yàlla may daal, Yàlla nañu ko Yàlla may. Ala kulli haal, yonant bi fii nag day wax wafaatu yaayam, mooy faatu yaayam, muy Amina bint Wahbi, noonu mu ne ginnaaw baada wa baada sittin, ay baada sittin min umrihi, ay baada sittin min umrihi, mooy ba mu amee, ginnaaw gi mu amee 6 at, moom yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, maa shahrin, mooy 6 at ak weer. Jaa'i ata wafaat ummihi, yaani mawtu ummihi. Ci loolee ci la yaayam boobee di Amina gaañu. Amina bint Wahb dafa ànd ak yonant bi. Fàtte naa leen sax wax benn yonant bi ba baayam gaañoo wala ñuy ñëw, muy Abdullah, dafa bàyyi miiras. Miiras la bàyyi. Miiraasu bu mu bàyyeel yonant bi lii la: juróomi gëléem, juróomi, xams min al ibil, juróomi gëléem. Koor ko bindal juróomi gëléem. Miiras, miiras. Mën nañ fi indi benn téere bu mag a mag, mu Majmuul Fatawa, Fathul Baari, ci bu ñu mujjee ders bu mujjee ñu posé ay question, kii ko ki gañ raw gàddu la, raw gàddu concours ci li ñuy jàng nii, ñu laaj ah monsieur Adwaul Bayaan, Majmuul Fatawa, ki ëpp li mu kii rek yóbbu téere yooyu. Ah, Majmuul Athaarul Muallimi, Tafsir Ibn Kathir, Abu Dhar. Lii la ko yonent bàyyi, lii la ko bàyyee, lii la bàyyi, lii la doon moom, lii la doon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Juróom, xamsan min al ibil, juróomi gëléem, wa qitaatan min al ghanam, ak ay gàtt. Buñ ne gàtt mooy xar ak bëy lenn qitaa, ah, mooy ay gàtt, ah, ak lan, ak benn jaam Ama habashiya mooy kan? Benn jaam bu jigéen habashiya mooy kan? Mooy kan? Allah yahdik ya Balla, Allah yahdik. Mooy kan? Ah, mooy kan? Mooy Baraka. Baraka, Baraka la tudd, ñu koy woowe Ummu Ayman. Baraka, ñu koy woowe Ummu Ayman. Ñii lii la Yàlla, lii la yonent bi doon ci baayam di Abdullah: juróomi gëléem, xamsan min al ibil, qit'atan min al ghanam, wa amatan habashiyatan. Baraka almaarufa bi Umm Ayman. Ummu Ayman, Ummu Ayman boobee Baraka moom mooy ndeyu kan? Usaama bun Zayd, xibbu rasulillah. Ndax Baraka boobee yonent bi, après yonent bi ba mu màggee moom, après moo yar yonent bi, moo ko yar Baraka. Après yonent bi nag ba mu màggee, après daal di koy goreel, ataqaha wa zawajaha bi Zayd ibn Haritha. Zayd ibn Haritha, Zayd ibn Haritha, xam ngeen ko de, ñu ñooy jàmbaar lislaam wallahi. Dina ñëw fii ci biir. Waaw, Zayd ibn Haritha, Zayd ibn Haritha xam nañ ko de. Ah, Zayd, kenn xamul Zayd? Ah, maaruf Zayd. Ah, dina ñëw ci biir incha Allah. Zayd ibn Haritha moom la yonent bi may Baraka, muy Umm Ayman. Ñu am doom boobee di Usaama bun Zayd, mooy xibbu rasulillah. Ñu ñëpp xam nañ xadis boobee nga xamante ni al mar'a al maxzumiya allati saraqat, jigéen bi nga xamante ni Bani Maxzum la bokk. Bani Maxzum ñoom ñooy autorité la ñu ci waa Makka. Abu Jahl ak ñu mel noonu, noonu lañ mel ak kii di yonent bi. Ñoom ñàkk fële ñooy ñaari famille yu gën a mag yi, Bani Hashim ak ñoom. Dina ñëw ci biir téere bi incha Allah. Yonent bi ba mu commencé daawa, am na benn kër gi mu amoon ñu fay denc, ñu tuddee ko Daaru Arqam. Arqam boobee, li tax yonent bi tànn foofu, li tax yonent bi Arqam boobee mi Bani Maxzum, te ñoom noonu yonent bi la, li tax yonent bi jël kenn ci ñoom dina butu ci ñoom, dina ñëw ci kanam ci biir téere bi. Almuhim, kooku mooy Baraka. Baraka nag après def na hijra dem Habasha, ñëwaat na, hijra waat na Madina. Ci jamono Ousmane ibn Affan ci la gaañu, radiyallahu anha, radiyallahu anha. Aha, ndey yonent bi nag, ndey yonent jot na dee wala? Ah, incha Allah naktafi bi hada incha Allah. Ñu yam fii wala ma wax ci arabiya شوية. Ah, arabiya. نسينا أن نذكر أن ميراث النبي عليه الصلاة والسلام من أبيه عبد الله كان عبارة عن خمس من الإبل، عن خمس من الإبل وقطعة من الغنم وجارية حبشية، وهي بركة المعروفة بأم أيمن. أم أيمن هذا الذي ورثه نبينا صلوات ربي وسلامه عليه من أبيه عبد الله. وبركة هذه هي التي حاضنت النبي صلى الله عليه وسلم، وزوجها النبي صلى الله عليه وسلم زيد بن حارث، ورزقت في ذلك بأسامة بن زيد حب رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبعد الصلاة إن شاء الله. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت.
الله أكبر، الله أكبر.
Kon mbokk yi, ñu continuer ci lu ñu tàmbale woon. Bu ma juumul, ñu ngi yemoon ca ba ñuy wax rek ba yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, fi di ndeyam di yaayam di Amina bint Wahbin. Kookee fii borom téere bi dafay wax ni gannaaw ko yonent bi alayhi salaatu salaam amee 6 at ak weer, 6 at gu teg weer, ci la yaayam joojo di Amina, ci la génne àdduna ca barab bu ñu waxee al Abwa. Mbokk jullit ñi, comme ni mu weesoon, ñu xam ni kii di maamu yonent bi alayhi salaatu wassalaam di Abdul Muttalib, waxoon nañ ni ci côté yaayam waa Madina la, ci côté yaayam waa Madina la. Ki di baayam di Hashim, foofee la jëloon soxna ci Bani Najjar, ba Yàlla may ko ca Abdul Muttalib. Gisoon nañ ni tamit baayu yonent bi alayhi salaatu wassalaam, foofee it ci ñooñu la faatoo, muy Bani Najjar, ba ñu denc ko foofee ca këru Naabiga ak Naabiga. Ginnaaw gi nag yonent bi gane si àdduna, li xew yépp romboon na fi ñu ko yóbbee Baadiya ca kaw ga, ci Bani Saad, ci Xalima ak yu ni mel. Ginnaaw gi xew-xew googee amee, mooy ba ñu xaree dënn bi, loolee nag dafa tiital Xalima, da ko tiital. Romboon na ni xale yi ba ñu ñëwee dañ naan: "Qutila Muhammad, qutila Muhammad, rey nañu Muhammad, rey nañu Muhammad." Loolee nag tiital ko, looloo tax mu delloo ko ay waajuram balaa lenn di ko ci fekk ak ndogal. Borom xam-xam yi nag werante nañu, am na ñu ne boobee mu ngi am 5 at ak yu ni mel, waaye daal delloo na ko. Ba mu ko delloo, mu nekk ak ndeyam foofee ca Makka, Amina. Waaye am na ay mbokk fële ca Medina. Loolu tax Amina jël ko nag dem ñuy seeti seeni mbokk ca Medina, Bani Najjar. Mu jël ko mu nekk xale, mu ànd ak moom ak Ummu Ayman, muy Baraka, ñu dem. Ñu nekk foofee ca Medina, moom ak yaayam, mu nekk xale ak Ummu Ayman. Ginnaaw gi nag, ndey ji ànd ak moom ñu dëpp, ak Ummu Ayman ñu dëpp. Ba ñuy dëppee nag di jóge Medina, génn Medina di dem Makka, ca yoon bi ca barab bu ñu tuddee al Abwa, ca barab al Abwa, qarya bayna al Madina wa Makka, qaryatun bayna maada ya cheikhna? Bayna al Madina wa Makka. Li ñu tuddee ko Abwa nag, liltiwaa'i as-suyul fiha, mooy ne dafay bëri li nga xamante ni mooy ñun inondation la ñuy wax, inondation yi dafay bëri ci côté yooyu. Foofee la ko Yàlla moomee moom kii di Amin, ñu suul ko foofee. Moo tax yonent bi am na ñëw na ci xadis Sahih Muslim, ay xadis Abi Hurayra, muy wax ni yonent bi zaara qabra ummihi. Yonent dafa musa ànd ak saxaaba yi ñu dem ziyaare xabru kii di yaayam di Amin. Waaw, ba mu ñëwee nag, yonent bi toog, mu jooy jooy ju métti métti, moom yonent bi alayhi salaatu salaam, nit ñi it jooy. Ginnaaw gi mu wax mu ne: "Ista'dantu rabbi an astaghfira laha fa aba." Mu ne: "Ñaan naa sama borom mu jox ma ndigal, may ma ma koy jéggalu ay bakkaaram, mooy sama ndey ji." Yàlla bañ, Yàlla bañ. Loolee ndaxte nag Yàlla, ndey ji deewul ci diine lislaam. Mu ne: "Wasta'dantu an azura qabraha fa adina li fa zuru alqubur, fa zuru alqubur." Mu ne ma ñaan ko ndax mën naa nag di ziyaare bàmmeelam. Mu ne ma: "Waaw, mën nga ziyaare bàmmeelam." Yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ne nag dee leen ziyaare bàmmeel. Kii mooy yonent bi, lii mooy ni ay masaayib yu bare bare mbokk.
Ay masaayib yu bare bare, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Ci loolee ci la dañ ko suul foofee. Ummu Ayman bi mu àndaloon nag jël xale wi, moo ko indi wa ba Makka, delloosi ko Makka, delloosi ko Makka. في هذا البيت ذكر الناظم رحمه الله وفاة أم رسول الله صلوات ربي وسلامه عليه آمنة بنت وهب. والنبي كما مر بنا من جهة جده عبد المطلب له أخوال من بني نجار، له أخوال من بني نجار، ولذلك حمله أمه أو حملته أمه إليهم زائرا، وقضى ما قدر الله سبحانه وتعالى أن يقضيه هو وأمه عند بني نجار في المدينة، وكانت تسمى يومئذ يثرب. ثم انقلبت بولدها مع أم أيمن راجعة إلى مكة، وفي الطريق في مكان يسمى بالأبواء توفاها الله جل وعلا، توفاها الله جل وعلا. الأبواء قرية بين المدينة ومكة، قيل سميت بذلك لالتواء السيول عند هذه القرية. ولذلك ورد في الصحيح، صحيح مسلم، أن النبي عليه الصلاة والسلام كان مع أصحابه وزار قبر أمه، فلما جاء جلس وبكى بكاء شديدا، وبكى أصحابه كذلك. ثم قال عليه الصلاة والسلام: استأذنت ربي أن أستغفر لها فأبى. يعني طلب من ربه جل وعلا أن يستغفر لوالدته آمنة، فأبى ربنا جل وعلا، لأنها ماتت على غير هذه الملة. واستأذنته أن أزور قبرها فأذن لي، فزوروا القبور، فزوروا القبور. هذه من سلسلة المصائب التي أصابت هذا النبي العظيم صلوات ربي وسلامه عليه، وهو أشد الناس بلاء وأرفعهم درجة عند الله جل وعلا، وجزاه الله عن الإسلام خير الجزاء. بسم الله. Defe naa bii mooy baytu bu mujj bi, ah. Bismillah.
وجده للأب عبد المطلب بعد ثمان مات من غير أب.
Ginnaaw gi nag ba ndeyam joojo di Amina génne àdduna, yonent bi nag léegi deseetul ci kaw suuf, amu fi baay, amu fi ndey, amu fi baay, amu fi ndey, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Loolee mu metti na lool, mbokk nga. Benn ci mbokk yi daf ma doon wax, yàgg na, mu ne kañ la doon xam ni baay am na solo? Bu tabaski jotee. Moom dundul ak baayam, mooy ni baayam dafa dee mu nekk xale. Mu ne bu tabaski, man mii di wax ak yéen, magum jëmm dem Soudan, magum jëmm, baay mu ngi fi, ndey mu ngi fi, magum jëmm daal wax, magum jëmm ñu dem Soudan, mag lañu, am na 20 at ak lu teg. Dem tabaski jot wala korite, benn ci feet yooyu daal, nekk ci benn jàkk, man donc maa nekk ci jàkk ji, ñu julli feet bi ñu doon julli, xam nga tabaski la wala korite, ñu pare, ñi ñëpp dem, man dong ma toog ci jàkk ji. Ma yegg ci pied jàkk ji di xool Soudanais yi di dox, Yàlla xam na ne dama doon jooy ndax tumuraanke, gisoo baay, gisoo ndey, asama ak xale bu ndaw a ndaw, dund ci benn dëkk boo xamante amoo fi baay, amoo fi ndey. Kii mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu nekk rek na ko natt, naka natt ci sa bopp, nu mu wexee daal, nu mu wexee, nu mu wexee. Ala kulli xaal, ba yaayam joojo génne àdduna, Ummu Ayman indi ko, ba mu koy indee nag, kii di maamam di Abdul Muttalib daal di koy jël. Abdul Muttalib daal di koy jël, muy maamam bu góor bi jur waajuram bi góor, muy Abdul Muttalib, Muy tudd Shaybatul Hamd. Moo ko jël, bëgg ko nag, bëgg goo xamante ni tegu fa sax ay doomam. Abdul Muttalib ku ñu wormaloon la ca Makka. Gis nga Abraha ba muy ñëw di dugg ci, di toj ci jàkk, ne day toj ci Kaaba gi, Abdul Muttalib moo boobee moo doon sangu waa Makka. Moom moo génn dem di wax ak moom, moo doon sangu. Ba mu ñëwee, Abraha ba mu ko gisee rek, Yàlla da ko may taar, may ko li Yàlla di may ñenn nit ñi, mooy ni kilif da nga gis ni kii kilifa la. Abraha mu ngi ànd ak nit ñi, mooy waa Habasha. Mu ngi toog nag ci sarirul almalik. Bokk bul ci batu li dogalu Yàlla rek la, dogalu Yàlla rek la. Abraha ba mu ko gisee, dafa yéemu ci moom, mooy hayba bu mu am. Xam nga hayba, Ibnul Qayyim day wax ci Madarik Salikin, day wax al hayba hiya al xawfu al maxluut aw kalima naxwaha bil ixtiram. Am hayba bu mag ci moom. Abdul Muttalib, ba ko Abraha gisee, loolee dugg ci xol wi, mu rëyal ko. Moo tax bugul woon sax Abdul Muttalib toog ci suuf, toog ci suuf. Kisa bu gudd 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 gudd, dañuy wax jokkoo foofee, wax ci wax ju bare, ndax Abraha dafa jàppoon ni waa ji bu ñëwee day wax ci ay bul toj jàkk, bul toj kaaba geeg yu ni mel. Dafa ne ko: "Jox ma samay gëléem yi ngeen jël, nangami gëléem jël ngeen ko, jox ma leen." Moo tax Abraha ne ko: "Yow, ba ma la gisee fu kawe laa la tegoon, ba nga waxee yow lii mooy sa diine, di diine maam ak baay, mooy kaaba gi. Au lieu nga may laaj loolu, bu naan ma, au lieu nga wax ma ni bu ko toj, nga naan ma say gëléem ak yu mel noonu." Mu ne ko: "Ndax gëléem yi, man maay seen borom, bu kaaba gi am na borom ku koy défendre, mu koy défendre, te koo koy défendre moo ko nag muy Yàlla subhanahu." Abdul Muttalib nag jël xale bi muy yonent bi salawaatu rabbi wa salaam, teg ko nag fu rëy rëy, fu rëy rëy. Borom xam-xam dañuy wax ne bokk na ci loolee liy mandarga loolee, moom bu doon toog day toog ni ci fina ul Kaaba, muy kuuru Kaaba bi day toog. Dafa am ay doom, doom yi dañ koy wër. Kenn ci ñoom liñ ko lalal mu toog ci, du sañ toog foofu, mais bu yonent day indi yonent teg ko foofu. Bëgg yonent bi lool lool lool, Abdul Muttalib bëgg ay yonent bi lool. Waaye nag mu dund ak yonent bi ginnaaw ba ndeyam ji Amina gaañu, 2 at ginnaaw loolee moom it mu gaañu. Muy beneen musiba bu ñëw dalaat ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy beneen musiba bu ñëw dalaat ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax mu ne baada thamanin maata min gayri kadbin. Ginnaaw loolee nag ñu continué, Abu Talib mu koy jël. Nan la ko jëlee? Li tax mu jël ko, li tax, ndax yonent ay bay tëx yu bari la am, li tax Abu Talib jël ko ci biir ñooñu yëpp, loolee incha Allah suba dinañ ko gis, ak fu ko Abu Talib tegoon ak yu mel noonu. Defe naa ni mën na yem fi, ah, mais balaa ñuy tëj mbir yi, bokk nañ, il faut rek ñu jàng dund yonent bi, il faut rek ñu jàng dund yonent bi, il faut rek ñu jàng dund yonent bi. Yonent bi àqam dafa rëy. Wallahi, lu Ibnul Qayyim di wax, bu nit ki toogoon dundam yëpp, dundam yëpp, mu xam ñaata nga dund, 40, 50, 60, dund yëpp ngay def salaatu wassalaam ala nabi, ma addayta xaqahu. Wallahi alladi la ilaha illa hu. Sa dund yëpp boo toogoon di julli ci yonent bi, na nga xam ni àqam sax joxoo ko moom alayhi salaatu wasalaam àqam. Yàlla na Yàlla dimbali ñu nekk ñi nga xamante ni dañ ko bëgg lool lool lool, dëgg-dëgg bëgg nag ko, bëgg boo xam dafa tegu ci xam kan mooy yonent bi, kan mooy diineem, lu mu fi indi, ay jukkoom, ay melokaanam. Waaye Yàlla dimbali ñu ginnaaw loolee ñu dund loolee. Loolee moom mooy as-saada fi dunya wal axira. It comme saxaaba yi duñ doon def, kaanu yadribuuna abnaahum ala xubbi Abi Bakrin wa Omar. Saxaaba yi dañ doon door seen doom yi ci lan? Ci bëgg Abu Bakr ak Omar. Abu Bakr, limaada saara Aba Bakr? Li ittibaahi li rasul. Omar, limaada saara Omar? Li ittibaahi. Bu nekkee ni Abubakar manzile boobee mu am, martaba boobee mu am, ba nit ki di dóor sa doom ngir yar ko ngir mu bëgg waa ji Abubakar, bëgg Umar. Bu nekkee ni loolu lañ koy manzile boobu amu ko, tollu fo yeggu fa lu dul topp yonent bi. Bu nekkee ni loolu la ñuy def xale yi, kon bokk yonent bi lan la ñuy wax ci yonent bi, lan la ñuy wax? Kon boog ci biir kër yi, ci biir école yi, ñu yore daara yi, ni ñuy jéem a jëmbat ci xale yi yonent yi. Xoolal tubaab yi nga xamante ni baaxuñu, santuñu Yàlla, gëmuñu Yàlla, dara gëmuñu. Dañuy sol nit ñi, ñi jaar ci école yëpp xam nañ loole. Da ngay nekk xale ñu lay sol ay nit yoo xamante ni koo ci xool turam moo gën a nekk yéeféer bi, yéeféer bu gën a nekk yéeféer bi. Léeg-léeg ñàkk to xam seen dund sax moo gën. Mais ñi ñu jàngal ci école bi yëpp, koo ci jël benn benn, da ngay fekk yéeféer la boo xamante ni, yéeféer boo xamante ni yéeféer yi sax moo ñu gën yéeféer la ci min ay imatil kufr, ay imatil kufr nekkul la al kufr darajaat bal darakat fii ad dark al asfal min al kufr. Ñuy nandatal, ñuy nandal ñoom bokk na ñu jéem a nandal xale yi ci biir kër yeeg yu mel ne am baraamij yoo xam day munaasib nag ak seen at yi, nandal leen ci loolee, incha Allah dina baax. Waaw, ginnaaw loolee nag